Asalaamaaleykum, bienvenue gars yi, dal leen ak jàmm suñu seen Afia Mobile TV. Voilà, d'abord tey dañ leen di indil benn vidéo, présenté leen benn application pour wan leen naka ngeen di def bay programmer seen message écrit. Bu fekkee da nga bëgg da nga dugg WhatsApp bëgg a envoyer benn message écrit te amoo temps pour bind, léegi dañ lay présenter benn application. Boo su duggee di nga mën a programmer say message yëpp. Voilà, nga xam ne boo duggee WhatsApp rek da ngay cliquer ñaari chiffres yi nga xam ne moom nga programmer woon message yi, mu indi la message bi, nga cliquer envoyer, mu dem facilement. Voilà, avant tout d'abord ñu lay wax bu nekkee c'est la première fois nga seetaan suñu vidéo, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu, activer cloche notification yi pour nga mën a recevoir yeneen vidéo yi. Merci. Léegi dañu ñëw dugg Play Store, ñu présenté la application. Soo ñëwee sa Play Store, da nga ñëw ci barre de recherche bi. Soo ñëwee nga cliquer, da ngay bind Typing Hero. Voilà, tur bi moom ngeen a gis noonu ci écran bi. Voilà, après nga def recherche. Léegi soo defee recherche, application moo ne application bi nii. Léegi nga def installé, comme amagoo ko, ñun am nañ ko, dañuy cliquer fii nii ouvrir, ñu dugg ci application bi, ñu wan la paramétrage. Léegi application bi par défaut lii la leen njëkk indil. Da nga ñëw fii nga cliquer continuer. Léegi après nga ñëw cliquer fii nii comme genre nit, option bu rouge bi nii, après nga cliquer. Léegi boo cliquer nga patienté wu application bi mu chargé wu ñëw. Voilà, application moo nekk nii. Léegi nga cliquer application bi. Léegi boo cliquer da nga ñëw nga activer bouton bii nii, après nga ñëw cliquer autoriser. Voilà, soo ko autorisé da nga gis ne dañ la indil benn genre notification. D'abord dañuy def retour, ñu defaat retour encore. Léegi ñu ñëwaat ci application bi, dañuy cliquer fii ci plus bi, après ñu ñëw fii ci kaw fii nii folder, ñu cliquer. Léegi fii dalay wax nga bind benn tur, da nga xool tur bu la neex nga bind ko. Dañuy bind Afia Mobile TV. Après bu ñu bindee tur bi ba pare, d'abord dañuy ñëw fii ñu def add, ñu cliquer. D'abord dañuy ñëwaat fii ci plus bi encore, ñu cliquer. Ñu ñëwaat fii ci deuxième, ñu def snippet, ñu cliquer. Voilà, bu ñu cliquer fii ci kaw, fii la ñu programmer chiffre yi nga xam ne moom la ñu cliquer. Waaw, da ngay xool yan chiffre moo la neex nga bind ko. Par exemple ñun dañuy ñëw ñu def 0, def 1. Après ñu wàcc fii ci deuxième bi fii nii, ñu cliquer. Léegi bu ñu cliquer fii la ñuy bind message bi nga xam ne moom lañ bëgg a envoyer. Par exemple dañuy bind salut. Après ñu ñëw ci flèche bi nii ci kaw, ñu cliquer ko. Voilà, léegi boo cliquer premier message bi di nga gis ne da lay indil lii nii. Voilà, da ngay cliquer fii rek. Voilà, léegi ñu cliquer waat ci plus bi encore, ñu ñëwaat fii snippet ba tey. D'abord ñu ñëwaat fii ñu programme yeneen chiffre, ma defaat 0 2 encore, ma ñëwaat nii ci deuxième bi fii, ma cliquer. Léegi bu ma cliquer damay bind comment vous allez. Voilà, comment vous allez. Après ma ñëwaat ci flèche bi nii, ma cliquer. Voilà, boobu dugg na. Léegi ma ñëwaat fii ba tey ci plus bi encore, ma defaat troisième bi, ma ñëwaat fii snippet, ma cliquer. D'abord ma ñëwaat, ma dugalaat chiffre yi, ma defaat 0 3 encore, ma ñëwaat ci deuxième bi, ma bind comment ça va. Encore ma ñëw ci flèche bi, ma cliquer. Voilà, léegi damay def retour nag dem WhatsApp. Léegi su ma ñëwee WhatsApp, ma patienté wu. Voilà, léegi su ma ñëwee fii sama WhatsApp, damay xool benn contact. Par exemple ma dugg ci contact bi nii, ma jël contact bi. Léegi su ma jëlee contact bi, dama ñëw cliquer fii, après ma ñëw cliquer 0 1. Voilà, gis nga.
Salut bi moo nekk nii. Ma ñëw cliquer fii envoyé, mu dem. Léegi ma ñëwaat cliquer waat 0 2, gis nga comment vous allez moo nekk nii. Ma ñëw cliquer envoyé, mu dem. Léegi ma ñëwaat cliquer waat 0 3, gis nga comment ça va moo nekk nii. Voilà, ma ñëw cliquer envoyé, mu dem. Voilà, gis nga ñetti message yëpp ñu ngi nii, doo fi nekk di écrire di jël temps. Voilà, j'espère que astuce bi leer. Gars yi, ñu ngi leen di wax ngeen abonné wu suñu chaîne Afia Mobile TV. Prochaine vidéo, merci.